Ñun amuñu beneen candidat ku dul Djiby Mbaye. Ñun Djiby Mbaye la ñu xam, Djiby Mbaye la ñu xam, Djiby Mbaye moo ñu miinal boppam. Amuñu beneen maire ku dul Djiby Mbaye. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm, Yàlla ko Yàlla may mu eggale troisième mandat am jàmm ak salaam. IFPT bu amee fi, gannaaw Yàlla moom la. École bu ñu amee fi, ay lycée, ay collège, gannaaw Yàlla moom la. Ñun amuñu keneen ku dul moom. District Pété tey bu ñu amee, gannaaw Yàlla Djiby Mbaye la. Tey jógewuñu fii di dem Ourossogui, jógewuñu fii di dem Ndioum, fii la ñuy yem, ndax régional la ñu yore fii. Te ñun dañu bëgg arrondissement Saldi, ñun ñëpp arrondissement Saldi, département de Podor, ñoom ñëpp Djiby Mbaye la. Surtout waa Waalo yi, Djiby Mbaye la ñu xam, surtout ñun waa Pété, ñun amuñu keneen ku dul Djiby Mbaye. Surtout jigéen ñi, am nañu tool yoo xam ne ñun duñ dem di uti ay bay ceeb, déedéet, fii la ñuy bayee ci Pété. Ceeb bi ñuy lekk fii lañ koy bayee, gannaaw Yàlla moom la. Heure bu suñu ceeb bi surxee, suñu bët yi bu xonkee, moom moo ñuy dimbali, moo ñuy jàppale. Soble fii lañ koy bayee, lépp fii lañ koy bayee, Pastef bi fii lañ koy bayee, lépp moom la. Gannaaw Yàlla dañu kontaan ci moom. Dañ loolu yëpp sant Yàlla la. Am na ñu ko bëgg, amuñu ko, te ñun am nañ ko, dañ ko war a sant Yàlla. Ñu sant ko Yàlla bu baax a baax, di ko sant.